Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 17 ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru avril ci atum 2023. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu li nga wàcce, tey topp nanu sa ndaw, Yàlla na nga nu boole ci way saxiit ñi. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen digle lu baax tey tere lu bon, njëkk ngeen di ñaan Yàlla te du nangu seenu ñaan. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: muroo bil maaruf wa nahaw anil munkar qabla an tad'u fala yustajaaba lakum. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h36, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 6. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 2. Gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 3. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5h36, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Waxtu dog wi 19h22, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.